Allahu taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, nuyu nañ la, kenn ku ne sa tur ak sa sant. Tey ñu mbokki waa Dramé Sissoko Habbatu Sauda, ñu leen génne fi garab boo xamante ne kenn ko xam, képp koo xamante ne yaa ngi amee problème si yaram, mu nekk ay problème yaram, mbaa mu nekk problème dënn, mbaa mu nekk problème biir, mbaa mu nekk problème lii nii daal, koo xamante ne soo dee wëndu dara daf dee métti, mbaa koo xamante ne yaa ngi gis période boo xamante ne li deret bu ñu rek moo dee génn si sa lii bi, mbaa koo xamante ne sa période bi dee stop, daf dee continue di ñëw rek di ñëw, mbaa koo xamante ne tam soo tëddee guddi da nga dee gént gént yu garaaw, mbaa koo xamante ne tam yaa ngi amee rab, mbaa koo xamante ne doo dee ñeme si néeg, mbaa koo xamante ne tam sa yaram bi yëpp daf dee métti, sa gannaaw yëpp daf dee métti, sa joints yëpp nekk daf dee nekk di métti, mbaa koo xamante ne tam daf dee am lii nii, ñu ko dee waxee tam fibre. Waaw, ñëpp ñu ngi ko dee amee. Képp koo xamante ne ñëpp lii moo nekk garab bi de, waaye kenn ku képp koo xamante ne garabam bi ñu ngi fi, ba problème boo xam ne yaa ngi ñu garabam bi ñu ngi fi, problème boo am ñu ngi amee garabam bi. Koo xamante ne yaa ngi amee ban façon feebar boo mënta am, ñu ngi amee garab bi, te garab bi dañ ko génnee benn benn te ñu ngi ko advertisé ne ñu ngi fi di si kaw, waaye ñun yëpp duñ ko mën a génne. Koo xamante ne tam yaa ngi amee kuli, mbaa koo xamante ne tam sa biir biir daf dee métti, mbaa nga lekk dara nga xam ne yaa ngi lekk dara, mbaa xam ne yaa ngi lekk dara, sa biir bi daal si biir mu ngi nekk di métti rek, mbaa loo xamante ne soo buggee tam nga raxas sa biir, mbaa soo buggee façon lifin boobu noonu yëpp, garab yëpp ñu ngi ko amee. Te garab boo xamante ne tam ñu ngi amee ñoo xamante ne jigéen ñoo xamante ne dañ dee amuñ doole pour seen néegi sëy, ak góor yoo xamante ne tam amuñ doole pour seen néegi sëy, ak ñoo xamante ne tam dañ dee daanu rab, ak ñoo xamante ne tam duñ dee ñeme fu nit yi fuñ bare, ñu ngi amee garab yi fii nii. Te balaa ñuy nekk di expliquer garab yi fan la ne, naxa la mel ak lan lifin la mel, suñu location bi lañ war a wax. Ñu ngi nii si Brikama Nema, opposite ID card bi, fi ñu dee defaree ID card bi, mbaa ñu wax la ne Boloni Laklin bi mbaa opposite High Court bi fu mu nekk. Su ñëwee ba foofu, incha Allah, dañuy gis. Ba balaa ñuy gis nag, ñu joxe suñu number moo nekk 335 3354734, 3354734. Beneen bi moo nekk 219 2196766, 2196766. Beneen bi moo nekk 3428443, 3428443. Képp koo xamante ne tam yaa ngi amee kuli bu génn mbaa bu génn, am na yeneen kuli dañ dee génn, am na yeneen kuli duñ dee génn. Bu génn bi moom garabam bi mu fi, boo xamante ne tam du dee génn. Am na yeneen kuli tam comme ndox la, duñ dee kesan, sa yaram bi moo dee nekk di kesan, waaye ndox la dee génnee si sa ron daal. Soo toogee rek sa malaan bi seen, mbaa su toogee daal yépp foo mënta nekk daal yaa ngi tiit, mbaa foo mënta nekk sa gannaaw mu ngi tooy, loolu yëpp kuli ñoo ko dee. Am na yeneen kuli duñ dee génn, mbaa ñeneen ñi dañ leen wax ne ñu ngi amee kuli dem na ngeen use ñu dee wax ne sumb. Sumb yi nag, sumb bi nag baaxul de, loolu yëpp baaxul. Nga xamante ne yaa ngi use tabac boobu noonu, ñaan na la nga bàyyi ko, nga ñëw fii nii, nga jege si ñu, nga laajte garab bi, incha Allahu rabbi, ñu yëpp garab bi mu fi. Jigéen ñoo xamante ne tam amuñ kattan si seen néegi si, ak góor yi yëpp, ak góor yoo xamante ne dañ dee luus loo xamante ne moo nekk, ngeen baala ma, sperm, mbaa boo xamante ne daal jigéen tam amuñ sperm, mbaa yeneen jigéen ñi tam am na yeneen lii ni kuli tam moo dee tax ngeen ñàkk sperm bi. Loolu yëpp garab yi moom, incha Allahu rabbi, soo leen ñëwee ba fii Brikama fii Nema, ngeen laajte kan moo tudda Dramé, soo leen contacté suñu numéro bi, incha Allah da ngeen am suñu location bi fa la nekk. Asalaamaaleykum.